Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Sababu daje bi mooy toppatoo kër gi nga xam ne mooy kër gu mujj gi. Ñun ñi taxaw yëpp, Yàlla na yeex fi lañ jëm si. Ñu fekk it ñu fi tëdd. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yërmande ak njëggal, Yàlla ñu yeewu ci aljana ñoom ñëpp, ak fu jullit mën a tëdd ci kaw suuf. Kontaan ci lool. Damay feddali waxu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Daf daan wax ni àndu xale kese doyuma, waaye àndu mag kese tam doyuma. Ndaw dooleem la, waaye mag xel may tax, waaye mag bu baax a tax ñuy wax. Xale yii, bu ma leen gisee, am naa fu ma leen tegoon, waaye bi ñuy wàcc kamil bi sànq, ma gis seen kilifa yi ñëw toog, sama xel dafa gën a dal. Ma daal di wax ni xale yii ndekete am na ñu nekk ci seen gannaaw. Kon Yàlla na Yàlla fay mag ñooñu topp seen gannaaw, moo tax ñu ëgsi ñoom fii ñu ëgsi. Bi ci des, ñoom lii ñu def tey du ñun lañ ko defal, seen bopp lañ ko defal, parce que ñun bañ ca tolloo, mag ñi nekk fekk ñun dañ ko daan def ànd ceeg ñoom. Kon bu ñu demee ñun tam ba fa mu ñu eggoon, ñu jege ko, suñu doole wàññiku, waaye ñu gis ay xale yu ñëw relève, jël relève bi, suñu xel dafay dal, ñu bëgg di leen ñaanal Yàlla seen taxawaay Yàlla na gën a yàgg. Xeebuñu lii ñu def. Am na ku wax fii léegi ne bu fekkoon ne bi kenn ku ne def na lu niru lii, armeel yi du tilim benn yoon. Kon ñuy sakku, ñuy wax tey ci bésu tey bii, di woo ñëpp nañu góorgóorlu, kenn ku ne def kër gi muy sa këru bopp, ni ngay setale sa néeg nga di ko ko setale, boo fi ñëwee kersa du am. Waaw, autorité locale yi dañ leen di ñaanal Yàlla. Armeel yi bañ ko daan bay ci jamono metti woon na lool, mag ñi ko daan bay kenn desatu fi. Ñun ñii leen relevé wu itam ñu bari dem nañu, te ñi fi desandi itam seen wér demeetul noonu. Waaye le maire bu ëppul 10 at itam jege na 10 at moo jël en charge di bay armeel yi, ndax kilifa gi fi nekkoon di président Frey yi Baye Thérèse Ndiir moo gën a siiw ci turam, Yàlla ko Yàlla yërëm jéggal ko. Moom la maire tegoon armeel yi ci loxoom, mu jël ma di ci ànd ak man, di ma ci entraîné, di ma ci entraîné ba Yàlla yóbbu ko, mu bàyyi ma ak kàddoom. Waaye frais yi ñoo ko dëgëral ak le maire, parce que bu leen neexoon ñu tànn keneen, man gënuma fi ci dara, waaye dañ ma tànn rek cërale ma loolu. Kon ma di leen di sant di leen ñaanal, mais maa feddaliwaat ne maire chaque année moo koy baylu ci saison boo xam ne mooy tànnal boppam waxtu woowu, parce que fii suuf si dafa am spécialité.
Ah, li tax ñuy wax rek kay moom du mën a wax, du bari wax, mais dafa tolloog lii dafa nekk geste boo xam geste bu am solo la, ndax dañoo wax ni mag baax na ci réew, waaye gone baax na ci réew. Ku gis geste bii xale yi def ci réew, ci dëkk bii, dinañ xam ne xale yi bokkul ci xale yee yàqal nit ñi ak di toj ak di lakk, ndax ñoom dañoo jóg di defar li baax ci li gën a nañ jafe mag ñi, ñoo dikk di ko def comme ni ko délégué de quartier waxee léegi. Fekk li nga xam ñëpp a ko bokk, ko laal laal nga sensibilité ñëpp, ñu dajaloo seen biir di ndaw dikk, kenn ku ne ñu dem ci ñu la ñun ko dañuy def lii. Sëñ Blaat sunu sëriñ ba nag, Yàlla Yàlla yokk leen, daal wax ne ku taxaw ci yoon ni ku dem ma dem, ku demul ma dem, la ngay dëgg bu dee la ngay wax bu dee dëgg la ci gesul seen la ci yoon ngay dem. Loola war bi ñu xëyee ñoom ñu génn jal bu toll nii, te ñu ngi nii ba léegi wàccagul nekk ca loola. Ñun ñu fekk seen di seen i mag, di seen i nijaay, di seen i jarbaat, comme ni ko imam wax, délégué waxee léegi rek. Imam bee jëkk ñëw wàcce kaamil bi, waa koñ bi ñëw ñu séddale fi ay xéewali laax. Xam naa ñi sant ñi may kale dinañ ko xam, ñi man ñi ngi ciy xéewlu. Beneen benn muy lu am solo, ndax bi ñu ñëwee dañu ànd ak seen i mbokk ñoom itam, ndax lii lu am solo la. La sëñ Isa nag nekk délégué de quartier, Yàlla na toog ko tamit ñu jox ko armée li comme ni mu ko waxee. Ko ku xam tamit nag RH, ku xam ni localité doxe mooy moom moo fi teewal chef de quartier, moo fi teewal président, moo fi teewal ñëpp. Moom moo jëkk a ñëw génn mat génn taxaw jàpp si liggéey bi gën a tàmbali déroulé ba ñun ñëpp ñu ñëw nekk ci ginnaawam en tant que délégué de quartier, ànd ak le secrétaire municipal ak yeneen conseil municipal yi dëkk ci koñ bi comme Guèye, comme ñeneen, ànd ak li mu ko waxee tamit le porte parole di frais yi Thiaroye yi, comme ni mu ko expliqué léegi, 18 à 65 ans mooy frais yi Thiaroye yi, muy Matar Samb mi ngi ci ginnaaw ak sama collaborateur bi madame Moudja ak ñi nga xam ñi ngi fi taxaw ñëpp. Waaw, comme boo xoolee ku mel ne Baye Mor Ndiaye mi ngi fi ak ñi nga xam ak Bey Ñi nga xam ñoom ñëpp ñu ngi ci koñ bi. Li ñu tax a jóg nag, lii lu am solo la ni ñu ko waxee, parce que damay wax toujours ni bu nit génnee àddina, dafa am yoo koy fekk yoo xam te Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Yooyu mooy ñaan gun lay ñaanal, wala nga bàyyi fi lu baax lu mel ni teen wala dara ñu ciy jariñu muy dellu si yow, ak bàyyi fi loo xamante ni lu ñu mën di jariñu la, ak toog ji la ñaanal. Ma ci gën a neex rek message bi man maa waxaat ko, répété ko une fois, mooy dañoo wane ni xale yi Caaro yi ñoom bokku ñu doon toj, bokku ñu doon lakk, bokku ñu doon manifeste, bokku ñu doon, parce que lii la xale yi wala roy. Kenn ku ne fa nga nekk nga xool lay lu baax nga def ko, ndax kat am na genn kilifa gu mag gu ma waxal ni ma mbir boo ci bokkee da ngay def loo xam bu ko ñëpp defal mu baax. Boo bëggee mu baax, soo bëggee mu yàqu, defal loo xam bu ko ñëpp defal mu yàqu. Waaye bàyyi armeel, ñaanal ña fa jóge woon, wàccee leen i kaamil, loolu ko def ci dëkk, defar nga dëkk ba. Wasalaam.
Lu baax jullit yee ka moom, armeel yi ñun ñoo ko moom, suñuy baay ñoo fi nekk ak suñuy maam. Jaadu na wala ñu woon sax ñëw defar ko, waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba am nañu xelaatu ñëw defar ko. Te yéen itam yàlla na Yàlla yokk leen. Waaye bala maa wax dara, gërëm suñu gaay yi nekk si kanam, ku demee ne chef de quartier, imam ak le maire Xaaya, parce que loolu rek la nit lu mu am loolu lay joxe. Te ñun du ñu mën def lu ñu gërëm leen, ñaanal Yàlla famille bi nga xam ne ñoo def yëfi nag, famille nan Junior Family, yàlla na Yàlla yokk leen, parce que def lu baax du ko mu neex nga def ko. Nit bari na lu mu bëgg a def lu baax te amoo moyen. Ñoom nag am nañu moyen bi, ñu ngi koy def, yàlla na leen ko Yàlla jàppale. Ñun waa Caaroy ak imaamu dëkk bi yëpp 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 ñoo ànd di gërëm famille, yàlla na Yàlla jàppale leen. Lii ñuy def, wax dëgg Yàlla, du ko mu neex nga def, sens la ñu defal ñu, waaye yàlla na leen Yàlla def si, yàlla na Yàlla làq fa yàq eggul. Ñun waa Caaroy kontaan nañ si yéen, kontaan nañ seen, bëgg nañ leen, yàlla na Yàlla may leen. Du ñu wax lu dul ñaanal leen Yàlla, ñaanal leen Yàlla, te yàlla na fi Yàlla def jàmm. Te ñu waxal Caare gii, ñun amuñ fenn, Caare rek lañu am. Waaye am na ko wax léegi, Caare kenn du leen gis ñu yàq, kenn du gis ñu manifester. Lu ñu xam mooy géej gi, guddeeg bëccëg suba ngoon ñu ngi géej di liggéey rek, amuñu leneen. Géej geeg jàkka yi la Yàlla am, yàlla na ko Yàlla def.
Ñoom ay xale lañu, c'est vrai, mais tey su ci mag ñi jàppul woon, bu frère yi d'accordul woon, bu imam d'accordul woon, chef de quartier d'accordul woon, lii du taxaw, du am. Kon su amee tey, am nañu pour gërëm leen, sant leen. Et ce que je dis, du ma ko arrêté, toujours dama koy wax. Man ñi ma bokkal bokk, ñun duñu ay juddoo Caaro yi, ay doxandéem lañu ñu pratiquement. Mais léegi ñun dañuy buuxante, fi la ñu bokk. Ndax kat nit ki boo demee ba tekki, sa baay indi la fi, teg la fi, sa ndey ne fi, ñu ngi ci sëg yi. Ah, léegi mën naa fi nekk, may taw famille bi. Lu ma leen di wax, mën na leen amu leen lu gën Thiaroye-sur-Mer. Fii ngeen am, fii la ñu nekk. Man de fi laa dëkk, fi laa jënd kër. Ñeneen ñi dama leen ci poussé ñu jënd kër. Dama leen ne kenn ku ci ne fii ngay jënd. Ay possibilité dem ay Sicap ak yooyu am na, wallahi lazim, mais dama leen ko imposer, ne leen ku ma bokkal ndey ak baay, fii la ñu papa ak yaay indi, fii la ñuy toog. Ba tax na man Caaroy aw ma seen remerciement.
Di am mbégte si Junior Family li nga xamante ni moom la def ak fans club am, parce que ñun moom amuñu lu dul Caaroy, amuñu lu dul sunu armée yi nga xamante ni sunu kilifa yi fi leen tëdd. Kon donc man bi ñu ñëwee wax ma ko rek, bon, dama ne dinaa li ma jàppoon lépp dama koy bàyyi, ñëw jàpp si liggéey bi, ñëw taxawu leen. Na vraiment ñun amuñu lu dul lii quoi, parce que ku bëgg a Caaroy rek ñun bëgg nañ quoi. Caaroy rek moo nu ñor, dara ñoru nu lu dul Caaroy. Kon donc looloo tax dama leen di ñaanal rek vraiment seen asos bi Yàlla yëkkati ko, fuul ko, seen rigueur bi Yàlla xam nga ñu koy tudd fu ne. Ñun daal kontaan nañ bu baax a baax a baax. Rigueur moom amul lu dul ñu ko jàppale, parce que mooy li nga xamante ni mooy fan si club bi nii. Xam nga gën leen a jàpp, gën a suudewu, xam nga ñit ñi ñu bëri mën a roy si yéen, parce que gëm naa ne incha Allah waa Thiaroye ñu bëri dinañ ñëw jàpp si affaire yi, parce que lii rek lañ bëgg quoi, lii rek la rigueur bi bëgg. Te jeunesse bi tamit xam nga faaw ñu ñëw jàpp si Junior Family, parce que bëri na ay programme yoo xamante ni moo ngi si kanamam, di ko si ñaanal Yàlla eggali ko, mottali ko. Vraiment man moom taxaw naa incha Allah, parce que man moom Thiaroye rek moo ma ñor, comme ni ma koy faral di waxee, Thiaroye kese moo ma ñor. Incha Allah fépp foo xamante ni woo nan ma rek dinaa ñëw jàpp si liggéey bi, taxaw incha Allah. Fépp fu ñu xam nag muy buntu dinañ ko fa yóbbu incha Allah rabbi. Mais di leen wax rek nañ gën a booloo, gën a déggoo, parce que mbooloo moom mooy doole quoi. Incha Allah yal na Yàlla mottali, te lii nga xamante ni moom lañ liggéey yàlla na ko Yàlla barkeel te gën ko ful, te incha Allah gëm naa ne dina gën a yaatu incha Allah. Am nañ mbégte nag si ñëpp. Waaw, di gërëm nag sunu père Arona Touré, Moom vraiment yóbbu nañ fa gars yi, xam nga, mu nekk pas ku xamante ni amul benn problème, xam nga, mu accueillir nu, waxtaan ak ñun, xam nga, am na mbégte. Dafa am réunion moo tax ñëwul, mais nag kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu waa Thiaroye yëpp. Waaw, di nuyu waa Junior Family, di nuyu tamit waa AJEL ak ASC yi fi teew yëpp. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, leen jox seen wàccuwaay. Waaw, lii nag taxawal ko yomb na si gis-gis, waaw, mais jafe na lool. Ndax yaakaar naa ne avant ñuy yegg si lii daj na lu nekk. Waaw, mais ñun moom lu baax rek lañ si jublu woon, parce que Junior Family dafa nekk loo xamante ne nekkul pour Junior kese. Toujours dama ko koy wax, lii pour Thiaroye Géej la. Man si boo bëgg, boo gisee ma ñëw bokk si Junior Family, bokk ma ngir sama bopp, damaa bokk ngir dimbaliwaale waa Thiaroye, parce que ñoom nee nañ taxaw waa Thiaroye moo leen tax a jug. Comme man damay jàpp ne lépp loo xamante ne day développé Thiaroye Géej, damay ñëw teg si sama tànk. Waaw, tax kii bi nag, set setal bi ñu ko jàppee, dañoo njëkk a dugg si dëkk bi yëpp, ku ci nekk li nga am nga génnee ko. Waa marché poisson jàpp nañ si, waa Pencum Sénégal, waa Kéba, ba si marché Thiaroye ak marché bu mag bii jàpp nañ si, waa usine ak waa Kassel, Lambaay, jàppoo Ngeesu, ñëpp jàpp nañ si. Dem nañ sax ba Pikine Nord, waaw, seet fa benn maire bu ñuy naan Amadou Diarra. Moom it bi set setal bi desee 3 jours lañ fa dem. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, jàpp na si bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy gërëm bu baax, te nee na pare na pour lépp boo xamante ne waa Junior Family dañ ko soxla, bu ñëwee ba ci moom, lépp lu ci war dina ko def. Kooku moom dañ koy beral nuyoo, ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que comme fii du commune am, moom Pikine Nord la nekk, ñun ñu ngi Thiaroye sur Mer. Mënoon nañu kon nañ dem suñu commune wala suñu maire mu jàppale ñu, mais xoolu ci loolu. Te bi set setal bi desee 3 jours laa fa dem expliqué ko. Démb lañ fa dem, mu li si war yëpp moo ko def. Waaw, parce que dañ ne nag dëkk boo ci dugg da ngay waxtaan ak borom dëkk bi, mais yooyu yëpp avant ñu koy def, waa si maire lañ njëkkee. Waaw, waxtaan nañ si ak moom, amaana tax li si war def ko. Waaw, man presque du ma tiim tax ma wax loo xamante ni nekkul, mais lu ma noonu damay wax li nga xamante ne moo nekk. Dem nañ ba ci moom multi fois, li ci war yëpp def ko. Thiaroye laay soññal waa Thiaroye Géej, nan xam ne Thiaroye dafa yàqu. Ñoom ñu xam ko dafa yàqu, xamuñu ko dafa yàqu, parce que Thiaroye jeunes yi ñoo ko mën a defar. Nañ mobiliser wu. Mais da ngay woon ni si benn affaire mi naan noonu lii affaire yi caaxaan la wala affaire dara la. Fii ku fi nekk am na loo gàddu sa ginnaaw. Kon boo bàyyee dara ñëw si jàpp si dara rek, dara jo da ngaa bëgg mu doon dara. Waaw, kon nañ ñëw ñu booloo ànd doon benn liggéey Thiaroye Géej. Ana beneen association bu mag bu fi nekk muy waa ISEL. Waaw, ñoom it jàpp nañ ci liggéey bi depuis suba ba léegi ñu ngi si, te ki benn membre desul. Waa AJEL, waa AJEL yëpp ñëw nañ, te mënoon leen si bañ a fekk comme ni ko waa AJEL defee, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen nañ ko defee noonu, ñu ànd defarandoo Thiaroye. Képp ku woote, boo nekkee jeune nekk Thiaroye rek, da nga war a dem wuyu si. Kon ñu ngi sant waa Thiaroye gépp, di gërëmaat ñëpp, di gërëm tamit membre Junior Family bi. Wax dëgg fa Yàlla, man mii duma ci dara. Waaw, ak waa teeru bi yëpp ñu ngi leen di siyaar, ñoom ñëpp jàpp nañ ci. Mais Junior Family ñoom ñëpp ñoo newoon si terrain, mais man mii daanaka ci beneen wet gi laa nekkoon, mais ñoom ñoo gérer lépp. Waaw, jigéen ñi moom ñu leen di sant bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, amuñu seen fay. Am na ñoo xamante ne dañoo yor seen jëkkër, da leen di woo heure bu nekk, teewul dañuy bàyyi seen yitte ñëw ànd ak ñun. Kon loolu dañuy marqué quoi. Kon dañuy xam ñun ñi nga xamante ne ay xale lañ jiitu, dañuy xam ne kon ñun am na lu ñuy xaar. Waaw, fu ñu di séntu nag, ah, ñu ngi ñaan suñu borom rek mu may ñu lu kawe suñu njot. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Presse bi tamit ñu ngi leen di sant bu baax. Heure bi ñu leen wax ñëw nañ ko, jàpp nañ si liggéey bi, ñu leen di gërëm, di gërëmaat waa Thiaroye ñëpp.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.